Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yu tedd yi ñuy déglu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bëgg a indi leeral bu tuuti ci waxtaan woo xam ne Serigne Bassirou Seck moo ko doon waxtaan tam fekk ma fa. Te jamono yi weesu, depuis ba mu génne àdduna ba léegi, nu ne déggee naa ñu traduire ko ko, nu ne waxee nañ ko ko. Man mi Yàlla dogaloon ma fekkee ko nag, ma bëgg ci indi leeral te Yàlla tax. Samedi le 3 août 1996, doon bisu màggalu Wanaar, 18 ci weeru gàmmu 1417 ci gàddaay ga, la ñu jógee Touba Saloum fii di dem Wanaar, jaar Maabo kër Alaaji Baabu pour mu jaale way juru Salouma Seck. Bi mu ko jaalee ba noppi, ñu continuer, mu jaaraat ca foraasu Wanaar ba, doon seet liggéey ba, gardien ba rek lañ fa fekk. Mu jox na ma keroog xaalis bu bari na naa ko jox gardien bañ fa fekk. Ñu ñëw, bi ñu fanaanee Wanaar ba bër set, ñuy ñibbi si Touba Saloum di dimanche war a nekk le 4 août 1996, nekk 19 ci gàmmu 1417. Dimanche boobu bi ñëwee ba dugg Màkka Kër Abdu Xacca, bàyyi Màkka Kër Abdu Xacca suñ loxontey jor, muy nettali yeneen nettali, du loolu ñu tax a jóg. Bi mu waxee ne barke moo jafe, barke moo jafe, barke moo jafe, Maalaaj Usmaan Si ne ko mu ne ko yoon wii ñu jaar dey, xàll naa ko maak samay taalibe 22 at, xàllaloo ko nguur gi 8 at, mënta fexe ba baax, waaye yoon dana fi nekk ëllëg woo xam ne kum fi fekk sa xol dana sedd. Maam Alaaji Usmaan Si ne ko Sekk, yàlla nañu fi fekk. Mu wëlbati ko, jël loxo càmmooy bi joxoñ ko mu jaar ci sama pegg, ndax maam Alaaji Usmaan Si ma féete woon ginnaaw, ne ko Usmaan, ñu loolu duñu fi fekk. Booba maam Alaaji Usmaan Si moo toog ci ginnaaw, Sëriñ Fàllu doomu Alaaji Basiru bi Sekk topp ci, Baay Alaaji Abdu Tunkara ne ca pegg ba la leeroo ak sëriñ bi. Oto ba ñu yoroon 505 la, Sëriñ Basiru moo ko moomoon, man Dame Ndiaye maa ko doon dawal. Numéro matricule ba DK 72 25 F. Ñu ngi toll woon ci fi yoonu génne Màkka Abdu Xacca war a jëm sa ci jaamal ak yoonu rob Màkka Abdu Xacca jëm ndaama, ci croisement boobu lañ toll woon bi mu koy wax. Bi mu ko joxoñee loxoom bi nag, loxo bi romb ma, mu ne ko Ousmane, ñun loolu du ñu fi fekk. Bi ma ñibbisee, ñun du ñu fekk gi général la, te man maa ngi woon ci biir oto bi. Mu jaaxal ma, ma nettalil ko sama waajur wo di Cheikh Mamadou Habib Ndiaye. Ajjuma ja ca topp, bi ma ko jël see muy dem di julli ji, ma jël si ko dem, ma ànd ak moom muy nuyu sëriñ bi, ma ne tamit may nuyu sëriñ bi. Mu ne ko daam de daf ma waxtaanaloon la ngeen doon wax ci la nga doon wax ca yoon wa, xam naa loolu dafa am lu ko ci jaaxal, ñun loolu du ñu fekk moo ko jaaxal. Mu ne ko ñoom gune yi bokkuñ ci, ñoom gune yi bokkuñ ci, ñoom gune yi bokkuñ ci, ba muy ñetti yoon. Kon mel na ni maag sëñ Fàllu la doon wax ne ñun gune yi bokkuñu ci. Léegi nag ci jamono yi ñu toll, da nga déggee ñu nettalil ko neneen ne oto ba diw la woon, diw moo ne woon ca biir, lii la maam Alaaji Usmaan Si waxoon, lii la diw waxoon, lii ma leen wax moo ci am, te Yàlla rek a tax ma di ko wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Seen mbokk mu ñuy wax Dame Ndiaye moom sëñ Bassirou Seck moo leen doon waxtaanal lii. Jërë ngeen jëf.